Jàkkaarloog moom, war ko recevoir ba sax war a soutenir li nga xam te moom mooy sa candidature au niveau des Nations Unies. Tey ba nga ko gisee, ban jàngat nga si am?
Waaw, jàngat bi ma ci am rek mooy loo xam ne la man defe naa ci Sénégal maa jëkk a wax ne Diomaye war na ginnaaw Ousmane Sonko. Maa jëkk a wax ne itam li Sénégalais yi nanguwut mooy Sonko ak Diomaye tàqali ko nañ ca dootu ñaant. Defe naa man maa jëkk a wax ne Sonko jëmmi Diomaye li muy liggéey mooy nan lay def pour récupérer APR. Soxlawut li ñuy wax APR, mais moteur APR bi la soxla. Soxla li ñuy wax PDS, mais moteur PDS la soxla, wala électorat PDS la soxla. Sympathisant bu PDS soxla, sympathisant bu APR la soxla. Kooku nag pare na lu ma laaj mu def ko. Moo tax man ñëw Macky Sall ci mim réew, man maam date bi mu ñëw ak bi ma ko doon séentoo dafa am décalage bi sore sori. Man danaa def woon ne maanaam buy ñëw ci Sénégal di dellu si waat di lëkkaloo ak Diomaye, daa defoon ne ci at mu njëkk ma lay doon, 2024 bi lay doon. Man dama ko séntu woon, doon ko xaar, parce que Diomaye bi mu faloo, boo xoolee DC, directeur général Matar Sène, xam nga dàq na ko jamono yële, mi ngi nekkoon Diamniadio. Am secrétaire général bi nga xam ne moo nekk ci délégué général bi, am décret Macky Sall moo ko tegoon, ba tey moo fa nekk. Maanaam DC yi ak PCA yi ak secrétaire général yi, ñoom ñëpp ba tey ak DAS yi ba tey ñoom ñoo nekk ci seen i poste yéen Macky Sall nekkoon. Loolu nag Diomaye ba ca pare, waaw, très bien. Loolu Diomaye li tax ma ko doon def mooy dafa jàpp ne li ko indi pouvoir Pastef la. Pastef bi ko indi pouvoir, moteur bi koy doxal Ousmane Sonko la. Su jëlee ñi doon xeex ñoom mu fal leen, ëllëg day gis ne ñi mu bëgg a xeexal dafa seen xeex ak ñoom, ñii lay teg pour positionner leen. Mënoon naa positionner ñoo xam ne su ma gëstoo, su ma leen soxlaa am leen ba jafe. Diomaye loolu moo nekkoon combat. Léegi nag bi Macky Sall di ñëw nag, man li ma ci jaaxal rek mooy jëmmi nit ñi laa yërëm, ndax man nit ñi ndeysaan loolu ñoom mënuñ koo comprendre. Surtout ñi seeni doom dee, et cetera et cetera. Ñoom loolu xalaat, man xam naa ne ñii lii ñoom duñ tëdd mukk ba nelawaale ko. Rawat na la comme poste secrétaire général boobu nga xam ne moom lay soxla woo. Diomaye bind ne moom da koy soutenir yi mu ci, mais da koy campagnal, da koy mobiliser, loolu la wax. Mobiliser boobu nag day ko dégg noonu, mais lépp nga ca biir.
Wallaahi dëgg la.
Lépp nga ca biir. Mobiliser boo ko déggee, lépp nga ca biiram nag laa la wax. Xaalis mën naa génn, mën na ko financer, ah li ne mën naa génn. Mën na mobiliser ay ambassadeur am, mobiliser ay consulat, mobiliser mboolem corps diplomatique bi pour ñu ànd ak Macky Sall pour jàppale ko. Waaw, très bien, très bien. Loolu dong la manqué woon nag, mooy Afrique bu doon 53 pays, ñu ne 52 yëpp soutenir nañ ko ba mu des benn dëkk ba mu juddoo. 53 yi seen existence du am solo trop. Dëkk ba mu jiite woon di présenté en tant que ancien président de la République du kii du exister. Mais tubaab bi ñoom defuñ te bu ñuy xëccoog yow mbir xam nañ fi ñuy jaar. Laaj nañ ko ay question ne ko ëmmët yi amoon ci sa réew, yow loo ciy wax, nit ñi ci deewoon, lu ci sa responsabilité, tontu ci dara. Kon Macky Sall outsider du sax favori. Macky Sall avant daara la jël ci seen dernier kii.
Moo tax démb ci conseil de sécurité bi bu ñu def li nga xam ne nag moo di vote informel bi, daanaka cinquième la jël, comme ni nga ko waxee léegi, avant daara.
Avant daara la jël. Ah waaw, cinquième, waaw, c'est ça, waaw, naan noonu avant daara.
Avant daara.
Avant daara position boobu nag da nga maanaam waat ci Yàlla ne foofu noonu lay demee. Te gis nga africain jiitee Nations Unies am na benn yoon te duñ ko gaaw a nangu, te ñoom duñ ko gaaw a defaat. Ghana bi ko jiite woon noppalu na ca at yële ci ginnaaw. Gis nga Donald, gis nga lu ñuy wax Nations Unies, nga xam ne mooy secrétaire général lañ ko tuddee ñoom, waaye mooy président de la République bu mondial, maanaam mooy gouverner àdduna. Maanaam lii ngay dégg ñu naan la OMS, Organisation mondiale de la santé, ci biir Nations Unies la nekk. Li ngay dégg ñu naan la FAO, ci biir Nations Unies la nekk. Li ngay dégg ñu koy tudd naan la ay Banque mondiale, même Nations Unies moo koy conduire. Da ngay dégg ñu naan la Union africaine, la Banque africaine, ba Banque africaine de développement, loolu lépp Nations Unies moo koy conduire. Waaw, moo très bien, moo ngànk lépp luy àdduna ak sécurité mooy àdduna bi yëpp, moom moo koy ngànk sécurité boobu nag. Ah, américains yi tout le temps dañuy bëgg di ko téye, français yi dañuy bëgg di ko téye. Malgré Macky Sall favorablement candidat français yi la. Loolu Donald Trump ba xam na ko ba candidat Chili bi moom lay supporter. Parce que ci Amérique latine bi lay nekk. Kooku la soxla moom mu dem président, moom la soxla mu jiite ko.
Te Donald Trump, ku ne xam na ne moom mooy parce que adduna bi Amérique moo koy gouverner, malgré Chine économiquement dañuy wax sax économiquement sax jotul Amérique. Dañ naan kay ci wàllu industrie, dégg nga, li ñuy liggéey ñoom ñoo gën a bari ci lu ñuy liggéey ci marchandise. Mais Amérique seen développement du loolu. Amérique seen développement li ko téye presque wàllu audiovisuel la. Te loolu mooy li nit ñi tout le temps di ko jëfandikoo, moo xam lu concerne wàllum internet la, lu concerne wàllum YouTube la, lu concerne wàllum Google la, lu concerne wàllum WhatsApp la. Yooyu mooy liy doxal adduna daanaka.
Kon seen dañu defar seen image.
Très bien, ak luy defar seen image. Armement dañoo taxaw. Réew la moo xam ne ñoom adduna bi ñoom ñoo koy gouverner ko tey. Amul menn réew ci adduna moo dégg ñu ne dugg na ci réew sàngam ba coppat fa président ci réew mu toll ni Venezuela, nga xam ne réew mu am doole la, réew mu mag la, du réewantu de. Réew mu souverain la, mën naa nga lax ne ko Sénégal te bu doon nelaw du ko yàqale nelaw. Amérique ñëw ne coppet seen président ba Nicolas Maduro, yóbbu ko. Kooku nag bu nee kii laa soxla mu jiite réew mi, mu jiite Nations Unies, Macky Sall du jege du laal. Macky nag li muy soxla image la soxla, mais li mu soxlawaat mooy après même bu xëccoo candidat Nations Unies, bu gañe wut mu am ci biir Nations Unies poste bu baax. Loolu moom du ko empêcher, da koy mën a am. Mën na jiite conseil de sécurité ba, mën na jiite conseil des droits de l'homme ba, mën na jiite yooyu yëpp, mën na ko jiite. Mais moom mën na dugg ci biir bureau bi wala mu dugg secrétariat. Waaye mu nekk secrétaire général Nations Unies moom mënul ne. Te ñun fii Sénégal, ñun buñ ne ñun dañ ko war a jàppale, waaw, ñun ku ñu gën a nafeq dina am. Ñun ñu ne ko suñu réew mi dootoo ko jiite, ñu bëgg ni ko fay jëlee ne ko demal jiite, demal gouverner adduna bi.
Wax dëgg Yàlla.
Ah waaye sëñ.
Nangu na mu jiite réew Sénégal.
Waaw.
Ba pare bëgg nangu mu nekk secrétaire général bu ONU.
mu jiite Àdduna. Te Sénégal bokk ci biir àdduna. Ah waaye wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla, doy na waar. Ay ci mu nekk waxtaan bu am solo, mais sëñ bi, mënuñu jeexal te waxuñu ci li nga xam tey jii moom nga yëngatu, muy mbirum garab yi. Donc foofu aussi bëgg nañu bàyyi la nga waxtaan seeg mbokk internet yi par rapport ak ku la soxla, nu muy def ak garab yi nu muy demee.
Waaw, man Ndiaye, man ab fajkat la, am ñaankat la, loolu rek mooy sama métier. Moo gisee waa Pastef bi ñu faloo foo yëguma leen mooy dañ maa tanewut. Waaw, dañ maa tanewut mooy ñoom li ñuy door am, man dama ko am bu yàgg. Jaar ko ci samay xam-xam. Waaw, looloo tax itam kenn musuma dégg ma wax baat buy nuru ne soxla naa luñ ma dimbale te nanguñ ma cee dimbale, kenn musu koo dégg.
Moo tax des fois sax nit ñi dañuy laaj naan lan moo tax yeneen ustaas yi wala imaam yi des fois dañuy mer di wax kenn nommé wul leen, mais yow kenn déggulu ci dara.
Déedéet, parce que ñoom seen nomination yi, yaakaar naa ki ci gën a neex la 5 millions lañ koy fay. Ki ci gën a neex la, te man nag wax dëgg 5 millions par weer xeeb naa ko lool. Sëñ Tuubaa rek laa koy seetal.
Wallaay dëgg.
Yoruma daal 5 millions par weer, yoruma. Waaw, yoruma de, ketuma sama bopp. Defe naa bu fekkee ne yow weer bi mën ngaa liggéey 20 millions ci sab liggéey. Kooku gaa yi buñ la falut faale woo leen.
Oui.
Waaw. Waaw, gëm-gëm bi mooy xam-xam bi rek. Xamantu daal baaxut. Parce que fawqa kulli shay'in ilmin alimin. Man sax man damay faj, damay ñaan. Yàlla dogal na maîtriser naa tur Yàlla yi bu baax. Yàlla dimbale na ma itam maîtriser naa garab yi, plante yi maîtriser naa ko. Maa ngi faj ay nit ñuy dem di ñëw di indi ay nit ma leen di faj.
Faj affaire jinne ak yooyu.
Damay faj rab. Rab nu mën a mel dama koy faj. Maanaam góor gu gàttanam sawarut.